Nga Maïmouna Ndour Faye amul licence pour ubbi télé, mais Ndeye Khady Ndiaye moom am na licence pour faj ndigg luy metti. Nga reconnaître ko nag, gëmloo Sénégalais yépp ne dafa am agrément pour mën a faj ndigg, douleur lombaire.
Naby Vision.
2021 ba 2024 ba tey ñoom nanguwuñu génn sax weddi loolu, ba tey dañ ko dëggal. Kon après Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne kenn xamewu ko leneen lu dul métier journaliste, yéen a ngi wax fi mu jaar lijjanti ba amub teleem, ñu jox ko licence muy émettre, nga ñëw ne ko reconnaître ma la. Kële nag fan la jaar ba ubbi salon kenn xamu ko, di faj ay ndigg ak di faj ay tànk yu metti, nga xëy ne ko yow état reconnaître na la te tegoo ko ci benn base légale. Moo tax parce que dañoo jaawale mbir mi. Li waroon a féete nii lañ jëmale nii, li waroon a jëm nii lañ ci ñoom, pour ñoom jant bi soowu lay jóge jëm penku. Ñoom seen àdduna moo def nii, sens inverse la ñuy doxee léegi, lu doy waar.
Wax dëgg Yàlla, Abdou, ko boobu sa yaay lu ñu metti. Nee nga sa yaay ci militant Pastef la bokk, te nee nga ay xar lañu, kon sa yaay ci xar yi la bokk. Voilà, noonu la. Sa yaay moom xar mu am jom, waaye yow de moom ku ñàkk jom nga, amoo buum de, mais sa yaay xar mu am jom la.
Ma ni Abdou Nguer, Abdou Nguer wata wat, Abdou Nguer pël bi nee na wat seese, Abdou Nguer wat seese, ay Abdou Nguer wat seese. Abdou Nguer, xamal sa bopp, gor nag kenn du ko topp boobu sa si miir bi. Waa Pastef na singale ngi leen sàpp, te yow waxuma la waa Pastef, waaye yow ñëpp nga saaga. Waaw, ñëpp nga saaga yow, ñëpp. Ndax kii yow sa baay nga wax, nga yow nga ne seen baay, kii ni la sa baay nga ne ko seen baay.
Naby Vision.
Yow nag xam naa ni wax ak yow lee mu jot, te li lay yoot bis boo ko xamoon di nga bàyyi yow li ngay yoot Abdou Nguer. Waaw, état ngay menacé yow, état ngay saaga, état ngay jël lu ñaaw di ko teg ci kawam. Lii jamono Macky Sall kenn mësu koo ñeme. Léegi nag Sonko dafa bàyyi rek nit ñeel ngeen def lu leen neex. Waaw, baax na, bisa ngi ñëw nag, nit ñi waxuñu, waaye bis bu nee la tiit nit ñi daan wax.
Sont traités. Gis nga le premier ministre Sonko, man maa ko indi fii Cap Manuel.
Aïssata Tall Sall de nee na day victimiser wu.
Yaa ko transféré.
Il était emprisonné à Sébikotane.
Yaa bon de. Ousmane Sonko daal amul foo ko doon aménager fu dul Cap Manuel.
Yéen a ngi fàttaliku. Il a entamé sa grève de la faim. Du yéen a ngi fàttaliku?
Waaw.
On l'a transféré à la réanimation de l'hôpital principal.
Ay caaxaan rek.
Du yéen a ngi fàttaliku?
Mu def fa ay weeri weer.
Voilà. Ensuite, quand il s'est senti mieux, je suis venue dire au président Macky Sall: monsieur le président, je vous demande l'autorisation de mettre monsieur Ousmane Sonko au Cap Manuel. Il me dit: c'est toi le garde des Sceaux. Si tu penses que c'est ça qu'il faut faire, il faut le faire. Cellule am bi foofu, je l'ai fait refaire en 2 jours.
Neen 300 mètres carrés la fa amoon.
Ah, Waaw, man xaw ma, musuma fa dem.
Hôtel 5 étoiles. Ah.
Musuma fa dem, mais.
Mosoo fa dem?
Non, Maïmouna, moi je dis que la vérité.
Mais Aïssata Tall Sall, yow xanaa xamoon Ousmane Sonko du criminel? Ousmane Sonko bokkul ci association de malfaiteurs.
Naby Vision.
Yow nan ngay jëlee Ousmane Sonko di ko yéene kaso fañ yóbbu woon Hissène Habré, ñu yóbbu fa Ousmane Sonko? Loolu foofu du woon kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko këram mooy mu demoon ñibbi toog ci njabootam, warul woon na sax dugg kaso, parce que da ngeen ko complot. Yow li ngay wax nii, au début bu fekkoon te ni bi ni da nga taxaw ci complot bi, nga ne hey Mamour Diallo, hey Moussa Macky Sall, li ngeen di def nii complot la, bàyyi leen jàmbur bi, kon su boobaa dina safe. Mais yow sa dëggu ak maanaam ni nga ne yow da ngaa yéene Ousmane Sonko lu baax ci biir kaso. Non, vraiment yow Aïssata Tall Sall, damaa yaakaar ne da ngaa dëgg liggéey jàmbur, loolu moo la jàpp. Billahi wallahi tallahi, man xamuma dara de, mais xam naa ne incha allahu rabbi yéen ñi def Ousmane Sonko lu métti lépp laa la wax ak ñi ko mës a wax, billahi wallahi wataalaahi di ngeen ko gis ci fii ci àdduna nag ngeen koy gisee. Loolu moom ça me sûr et certain.
Naby Vision.
Parce que tooñu leen, defu leen, waxu leen, ngeen xëy benn jour papaay jàmbur ngeen jël ko def ko complot boo xamante ne bi ni da ngeen a raté ba pare bëgg suivre raté boobu noonu, ne yéen il faut rek yéen li ngeen bëgg ci waa ji il faut ngeen def ko. Mais Yàlla bu rëddee nga effacé, yow lay effacé doog a rëdd. Loolu moo leen jàpp instant yéen Yàlla da leen a effacé instant yi ba pare indi Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye mii moom ngeen njëkk a takkal bracelet, moom ngeen ko njëkk a takkal ndeysaan, tey moo lay jiite ensemble. Moo tax gis nga àdduna boo si nekkee chaque jour rek yow del xalaat ëllëg. Yéen nag da ngeen jàppoon Sénégal ab royaume ngeen ko jàppee woon.
Mosoo leen woon a xalaat ne APR moom day quitté Sénégal, moom day perte nguur. Mosoo leen ko woon a yaakaar. Mais Yàlla suñu borom nag moom nguur moo koy joxe, mooy joxe nguur. Gis nga ko de, Ousmane Sonko moom man xam naa ne moom Yàlla da koo may, macha Allah, parce que ba nga falee Bassirou Diomaye daa taw, macha Allah. Nga jox ñu El Malick Ndiaye mii, depuis boobu ba léegi climat bi gis ngeen ni mu mel, mu ngi taw. Waa APR am na ñu ma dégg ñu naan desitu ndoxu taw bi mooy wàcc ba léegi. Waaw, kon desitu ndox bi moom xam naa ne El Malick la doon xaar.
Naby Vision.
Mais Aïssata Tall Sall liggéey dawul suñu yaram de.
Pareegu ma de, maa ngi ci Maïmouna Ndour Faye ba léegi. Partagé leen rek. Léegi moom yow liñ la laaj sa simple, andi say dossier yu mat, ñu wane ni reconnaître nañ la comme presse. Te bu état du Sénégal bi bu doon am na benn presse bu muy xeex wala dara, pour man TFM lay doon. Te pourtant xeexuñu ko de, reconnaître nañ ko comme presse, te aide de la presse bi dina si jot. Léegi yow mi nga xamante ni yow ñi lay seetaan sax bariwul, boo demee kees gii doo fa fekk 7TV, boo demee kees gii Sen TV leeru fa. Ngeen bëgg a taxaw yéen naan waaw ñun dañoo contre gouvernement bi daf ñuy xeex. Lu mu leen di xeexee? Yéen jàpp leen si combat depuis 2014 ñuy xeex, yaakaaruñu leen ci. Ci portable yii la ñuy yaakaar ba accéder pouvoir. Ñu leen daan wax naan leen parti réseaux sociaux la ak parti Facebook la. Kon koy amuñu lu leen di xeexee. Li ñu leen wax mooy jub, jubal, jubanti bi na ngeen ci sax. Képp ku lekkoon alal Sénégal nga delloo si ko. Ñun xam nañ ne dañ leen a branché loon ay raakol, jëru nga ñu koy wax. Yéen ñëpp la, ndax yow sa wane nga ko, wax nga ko ni xaalis bi la joxoon, joxoon nga ci TFM, jox nga ci nangam, jox nga ci nangam, loolu anyway. Mais li nga xam ne ñëpp a ko bokk tey mooy jub, jubal, jubbanti. Balaa kenn lekk alalu Sénégal di nga ko teg ci ay sart. Lii lan la laaj? Lii lan la laaj de? Nga ubbeeku. Waaw, man su ma neexoon palais laay xëy, su ma neexoon communication nii, su ma neexoon. Yow yaa xam ak gouvernement bi fi jógee, ñooñu moom di nga leen xëyal palais, mais ñii doo leen xëyal palais. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee, ngeen jéem a jub. Ñun xam nañ lépp. Ay su ma neexoon palais laay xëy ci gouvernement bi fi jógee ndax nangam nangam nangam, yooyu amul, yooyu yëpp amul.
Naby Vision.
Bàyyi leen seen caaxaan yi, ngeen dem jéem a jub. Xam ni gouvernement bi kenn du ko chantage incha Allah, ndax yaakaarul communication ci yéen. Ay fayoon nañ ma fi xaalis bu bëri pour ma def promouvoir Adji Sarr, damaa bañ. Da ngaa waroon dem, ndax sa morom yëpp demoon nañ te teewul gis nga dañoo jàkkaarloog Macky Sall, rayanteeg moom ba liñ bëgg mu def ko. Du ay fenay taar réew mi de, fii jàmm rek moo fi am. Seen ñetti nit yooyu ngeen toog def seen conférence de presse, yaakaar dañ leen a kenn faale wu leen. Def leen lu leen neex, mais gouvernement bi du dellu lu toll ni tarafatan ay ni ci yim jël programme bi muy def, ndax du yéen a koy reculer loo. Te bis bu reculer si lii, ñun ñooy taxaw ñu jàmmaarloo gouvernement bi. Nekk leen ay nit nga xam ne réew chantage yoru ko, ay fen yoru ko, ay kàcc yoru ko. Ñun xam nañ ne dañ leen daan jox branché leen ay raakool ngeen di lekk alal ci lu jeex, mais loolu jeex na. Lii la leen wax, jub leen, jéem leen a jub.
Salaamaaleykum mbokki TikTok, silmaxa bi ci Mbuur la moo leen di nuyu di leen siyaare. Wolof de dafay wax ni nit bu nee dama ni raw na ay buum teg benn mu yeew boppam waaye mu yeew ay noonam. Ñaar yooyu rek la ci def, yeew boppam baa mu yeew ay noonam. Waaye maître Aïssata Tall Sall, li nga wax de damaa defe ni dangaa yeew sa bopp.
Naby Vision.
Waaye maître Aïssata Tall Sall yaa néeg, yaa néeg ba xam nan la ñuy néege. Maître Aïssata Tall Sall, danga maa bëgg a wax ni kon ñi ngeen doon jël di leen yóbbu ci kaso bi pour sécurité moo taxoon. Kon Ablaye Touré li ñu ko def, torturer ko, toroxal ko ci digg Sénégal ba àdduna bépp di ko seetaan, ñu door ko jàllale ci kaso bi pour sécurité la. Danga maa bëgg a wax ni ñoom Diaye Diop Taïf ñi ñu fekk ñu nekk ci seen palaasu liggéeykaay di doxi seen soxla, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi, raison de sécurité la. Maître Aïssata Tall Sall, ñi ngeen tëjoon ci kaso bi, ñaata nit ñoo ci damm, ñaata nit ñoo ci am problème mu bët, ñaata nit ñoo yóbbaale ci kaso bi ay tànk yuy metti? Nga ni loolu yépp raison de sécurité la. Est-ce que xalaat nga yow di nga jël sa doom ji nga jural sa bopp, jël ko tëj ko ci kaso ni damaa bëgg mu am sécurité? Maître Aïssata Tall Sall, yaa néeg te ñàkk xalaat. Mbaadu yéen nii ngeen doon gouverner suñu réew mi, yéen ñu mel ni yéen ñii rek ñoo doon gouverner suñu réew mi. Waaye nag lii mënta ñàkk, parce que li nga gëm yow mooy jàng làkk tubaab yu set, làkk tubaab yu neex, làkk tubaab yu xumb, ñuy wone ne am nga xam-xam parce que dangaa jàng tubaab. Ma di la fàttali ni tubaab yi nga jàng ba ni moom nga xam ba di làkk tubaab yu set te leer ba mel ni ku déggatul wolof, Tubaab yooyu 1944 ñoo rey suñu maam yi fii ci Caaro yi. Kon soo wëlbatikoo yow ni da ngay tëj suñu doom yi pour raison de sécurité, daanaka soriwoo leen, parce que ñi ci ñàkk seeni bakkan ak ñépp léegi kon raison de sécurité moo tax lii am. Maître Aïssata Tall Sall, yaa néeg te yow de yaakaar naa ni boo nekkee député Assemblée nationale, wëlbati ko taxaw jàkkaarloog 154 député ak yow muy 164 ak yow muy 165, nga xool leen ci biiri bët.
Naby Vision.
Ña fa nekk di 130 yu bokk Pastef, kenn ku ci nekk mën a assuré ni sama doom wala sama rakk wala sama am di jàmm tëjoon nañ ko kaso. Yow nga mën a taxaw ci biir assemblée bi, ñu xool la bëti kii taxaw nee na pour raison de sécurité moo tax suñu doom yooyu nekkoon ci kaso bi nekk ci, nga ànd ak conscience tranquille, dara dérangé wu la ci. Yéen kon ndekete lii la Macky Sall jëloon, ay ministres yu mel nii la Macky Sall jëloon ngir mu jiiteel ñu suñu réew mi. Maître Aïssata Tall Sall, yaa néeg te yow de waroon ngaa xalaat ni ba ngay yëkkati kàddu yooyu di ko wax, nga jëkk a këlkin ci sa xel ni lii su ma ko waxee du rafet, lii su ma ko waxee ñi koy dégg seen xol yi dina gën a yëngatu, lii ñii su ma ko waxee ñi koy dégg den si seen doom yi nekk ci biir kaso yi ba amee fa ay gaañu gaañu, seen xol yi dina metti. Nga këlkinaale sax loolu bala nga koo wax. Waaye nag lii munta ñàkk, parce que nit dina dem ba àgg foo xamante ni force mu wax li nekk ci moom ba jeex tàkk. Période bii li nekk ci seen biir xol yi ak li ngeen yéene woon Sénégalais yi rek moom ngeen commencé di génne. Waaye nag maître Aïssata Tall Sall, baye boo nga tayyee ñaan ñuy dindi amnistie bi fii ci réew mi, baye boo nga bañ a tayyee tay la taxaw fii di wax naan nañ ko fi bàyyi. Kenn du ko fi bàyyi. Loi amnistie bi dinañu ko dindi ba mu set. Képp koo xamante ni am nga ci ay responsabilité, dinañu la topp ba mu jeex tàkk. Parce que lii nag mi ngi door a yéen a ngi door a wone ni lii kàddu yii nga waddal moo tax ngeen wax ni nañu def amnistie interne, nañu amnistie li xewoon. Fee yi nañu leen amnistie. Lii nga wax mooy firndeel ni loolu moo ci mus a bëgg doon seen bëgg-bëgg pour bu ci kenn waxati. Waaye yow bu ci kenn waxati ba pare xolli góomi nit ñi nag moom nga def far benn yoon.
Naby Vision.
Waaye nag ba amnistie bi deñ ak jàmm ak salaam, ba xam da ngeen a yaakaar ni pour protéger sunuy njaboot ñun mooy ñu tëj leen ci kaso bi, ñii dammaatoo, ñii seeni bët yàqu, ñii dee. Loolu mooy protéger sunu njaboot. Ba amnistie bi deñ ak jàmm ak salaam, kon di nga xam ne boo nee dama ne raw ngay buum teg mbaa yeew sa bopp nga ciy def, mbaa nga yeew say noonu, te yeew nga ci sa bopp. Cheikh Bara Ndiaye yàlla na fi yàgg te wér, moo kum ko yéene ak ku ko yéene. Silmaxa bi ci Mbuur la woon. Jërëjëf.